Na it ñoo xam ne dañoo jóge Europe, ñu indi document yi, indi it li nga xamee ne lii mooy film bi ñu liggéeyoon jëme ko ci Touba. Muy bés boo xam ne bii bésu teewaay la. Ka jëkk a jël kàddu ga mooy ki ngeen gis di Waly Ndaw, moo mooy jëwriñu conférence ba, feeñal kontaanteem ci nekkinu Touba ci conférence bi, it wax fa la nga xam mooy mbiram taxawaayu Touba. Bañ ca jógee nag lañu soog a seetaan film ba.
Le mécanisme de promotion de l'initiative privée et de l'autre, le processus d'urbanisation de Touba a vivement retenu mon attention. Il résulte en effet d'un véritable partenariat avec d'un côté l'État qui a mis en place un cadre institutionnel adéquat ainsi que des mécanismes de promotion de l'initiative privée, et de l'autre les califes qui se sont succédés à la tête de la confrérie mouride, dont Serigne Saliou Mbacké, l'actuel calife général. Tous ont fait de l'aménagement de Touba un des éléments essentiels de leur sacerdoce. C'est ainsi que les différents califes et leurs adeptes ont, grâce à leurs ressources propres, permis d'importants investissements pour la production de parcelles viabilisées et la réalisation de divers équipements collectifs à Touba. Ici, le rôle de facilitateur de l'État est d'autant plus aisé à mettre en pratique que la communauté mouride se distingue au Sénégal et à travers le monde par son sens de l'organisation et par l'importance qu'elle a toujours accordée aux vertus du travail. Le choix de l'expérience de Touba parmi les cas de meilleures pratiques dans la perspective du sommet des villes prévu à Istanbul n'est donc pas un hasard. Bien au contraire, il se justifie amplement car la voie utilisée à Touba est l'une des plus efficientes pour la maîtrise de la croissance urbaine.
Yooyu di ay kàddu yu rafet yu tukkee ci président de la République, mu jëmee ko ci Touba, mu feeñ ci film ba. Ginnaaw loolu it wone nañu sancu Touba. Serigne Touba sanc ko 1887, muy barab boo xam ne bii da ko tànnoon ngir ga wéet ak jaamu boromam. Ginnaaw bu mu fi jógee en 1927 nag, loola mooy li nga xam ne lii mooy li fi sax, ndax mooy la ki nga xamee ne kii moo jëkk doon xalifaam di sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké mi ngeen di gis. Ca loola la tegu, dal di commencé liggéey jumaa ji, xëcc raay bi mu jógee Njaareem ñëw Touba, dal di feeñal it ay dëkkuwaay yu bees ci Touba, fexe it ba murit yëpp dajaloo dal di doon benn. Ginnaaw bu mu fi jógee 1945 1968, ki nga xamee ne kii moo ko wuutu mooy Serigne Falilou Mbacké. Muy jamono yu ñu yokkee dëkk bi, daal di inauguré jumaa ji, it feeñal ay équipement yu bees yoo xam ne yi am na ci Touba. 1968 1990 nag, Touba yokk na ci wàllu ay doomu aadama ak ci wàllu ay dëkkuwaay, muy jamono yoo xam ne yi kii nekk xalifa mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Jamono Serigne Abdoul Ahad Mbacké yooyu nag feeñ na ci maanaam ay lotissement yi ñu yokk leen ba ñu gën a bari, te it yoon yi ñu gindiliku doon ay yoon yu fees. Mu teg ca defar lii di bibliothèque boo xam ne bii ay bibliothèque bu ñuy denc ay téere yi ak i bindi Serigne Touba ki téere alxuraan. Ba mu ca jógee mu yokk li jumaa ji ba jumaa ji yokku, mu daal di tabax kër goo xam ne gi këru gan yi la, daal di defar li nga xam mooy teenu Aynu Raxmati bi nga xamee ne bii teen la bu Serigne Touba moo ko commencé woon. Ba mu ca jógee nag la soog a def ay cimetières yu bees yoo xam ne yi ñoo remplacé yi ngeen di gis. 1989 1990, sëñ Abdou Khadre Mbacké di xalif généralu Mouride yi, moom it mu liggéey fi liggéey bu am solo boo xam ne bii dafa gën a feeñalaat doxinu yoon wi, dëppale ko ak li nga xamee ne lii mooy li Serigne Touba bëggoon. Depuis 1990 nag, Serigne Saliou Mbacké, xalif général des Mourides, am yëngatu buy jëm ci jëmalaat Touba ci wàllu dëkkuwaay, ubbi numéro compte ci turu Serigne Touba, daal di it amal benn projet agricole bu ñu tuddee Xelkom, muy projet agricole boo xam ne bii bu yéemu la, ndax bokk na mbaa ràññee nañu mbokk muy projet agricole bii gën a mag ci Sénégal. Lépp li nga xam ne dafa génne ci lii lépp, nga boole ko addiya yi taalibe yi di joxe, dafa jëm rek ci defaraat dëkk bi, gën ko suqali, gën ko yokk. Sëñ bi may ay parcelles yu bare bare bari pour dëkkuwaayu taalibe yi, daal di feeñal it ay kër yu bees yu muy def, yu kër Sëriñ Touba ci quartier yi nga xam ne ñooy quartier yu bees yi nekk ci biir Touba, ngir ga dëppale ko ak doxinu dëkk ba. Dellu defar nag barabu Sëriñ Touba bi, daal di indi li ñu mën a tuddee sonorisation ca biir jumaa ja, muy sonorisation bu sori. Feeñalaat nit ay làmp yu bees yoo xam ne yi da doon ay làmp yoo xam ne dafa gindiliku yëm yëpp jëm ci jumaa ji. Indiwaat ay installation yoo xam ne yi wàllu ndox bi la ñuy évacuer, daal di it indi ab liggéeyaat bu bees jëme ko ci biir jumaa ji, muy li ngeen gis. Loolee lépp nag wane Touba ci biir documentaire bi ni mu doone dëkk boo xam ne bii dëkkuwaay yi danoo yaatu bari, mbedd yi it doon ay mbedd yoo xam ne danoo gindilikunte yaatu boole ci. Loola doon loo xam ne lu neex waa Nations Unies la, ndax loolu lañ doon jéem a seet ci dëkk bu ne, mais mu jafeñ leen pour mu gis ko. Ñu yokk ci li nga xam ne nag mooy sécurité bi nga xam ne bi ab brigade spéciale moo ko fiy def. Jéem a seet ci dëkk bu ne, mais mu jafeñ leen pour mu gis ko. Ñu yokk ci li nga xam ne nag mooy sécurité bi nga xam ne bi ab brigade spéciale moo ko fiy def. Brigade spéciale bii koy def nag daf ko teg ci ab document boo xam ne bi doomu Serigne Touba yi ñoo ci bind ngir ga di wane li nga xam ne lu ñu tere la ci biir dëkk bi. Loolu lépp nag feeñal na la nga xam ne mooy ay seede yu jóge ci kii di ki nga xam ne que moo ñëw mooy représenté Nations Unies te ñëwoon Touba, te wax li tax nag ñoom ñu tànn Touba ngir ga mu doon dëkk boo xam ne bi dëkku modèle la, ba ñu invité ko Istanbul. Ba ñu nemmi ko film ba ba pare nag, ci la ñu am benn jataay bu yaatu boo xam ne bii dañ ko laloon ci ay laaj. Laaj yoo xam ne wane na Touba modèle ak expérience bi mu doon. Te it wane ne lu nekk dafa am fu ñu ko lal. Ci biir loolu it sëñ Moustapha Saliou indi na ay leer-leer, indi it ay tegtal yu yi nga xam ne yi moo wane Touba ni mu doone ab dëkk boo xam ne bii daal dafay jafe ngir gën nit mën koo gis feneen. Doonoon waxtaan wu am solo woo xam ne wi soxaloon ñi nga xam ñooy ñiy tas xabaar ak ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu te seen liggéey jëm ci wàllu dëkkuwaay. Tase na fa it ak ñeneen nit ñoo xam ne ñii dañoo ñëwoon ngir ga di ut si ay leer-leer yu jëm ci Touba. Ñu ràññee ci ay journaliste yu bare bari. Ginnaaw bu loolu weesoo, bi ñëwee Sénégal nag, jekkoon na moom it mu taseek ñi nga xam ne ñooy journaliste yi nekk fii ngir ga xamal nit ñi la ñu fa defi woon.
Li ñuy jëkk a def mooy sant Yàlla sunu borom, moom mi nga xam ne xéewale nanu tawfeex ju toll ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu toll nii, nu am tawfeex ju toll ne jëf ci dara. Gannaaw loolu it ñuy yeesal sunug taalibe ak sunug aju ak sunug lonku ak sunug fas yéenee liggéey li fekk noo ngi sunug ruu mi ngi taq ci noonu. Ñu yeesal loolu ci Sëriñ Saalihu Mbakke mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Touba, te xam ne lépp ci moom la dellu, ndax moom la ñu teral, teralub dëkkam, teral ab tarixam, mu baaxee nu ci may nu fu nu nu mën a liggéeyal Sëriñ Touba. Ci loo xam ne nag jéggi na dayoo, maa ngi sant sama bokk yi ma booleeloon, muy Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke di doomu Sëriñ Mouhamadul Moustapha mi jëkk a nekk xalifab Sëriñ Touba, ak Sëriñ Mouhamadul Mamoun Mbakke di doomu Sëriñ Fàllilu Mbakke mi nga xam ne moom itam li mu jëf ci yoon wi ñëpp gis nañ ko, ak Sëriñ Cheikh Mbakke di doomu Sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ne it lépp lu aju ci diine ji Ak tariixa bi ak delloo ko ci cosaan, jëf na ci loo xam ne négul sax ba nekk xalifa mu di ko def, da koo dëkke woon. Li ma leen di sante mooy dañu ma yombalal sama liggéey, ndax liggéey bi day yaari yëf: wane li nga xam ne moo li nga xam ne mooy wone li mbirum Touba, loolu di wàlluk boppam. Wante ci biir wone Touba itam, yéen ñi nga xam ñi nun ñiy wone Touba, dafa am lu nu war a wone ci suñ bopp, loo xam ne ku nu xool xam ni ñii li ñuy wax, lu ñu wax dëgg la ci ñoom. Loolu nag àndin wanay ànd foofa moo ko mën a wone. Àndin woowu nag la ñu rafetal, def ko noo xam ne yombal nañu liggéey ba, tëdd na ci ngor, tëdd ci bokk, tëdd ci déggoo, tëdd ci ànd, ba tax na ndam lu ca am mën nañ ñoo wax ne seen àndin woowu moo ca jiitu. May sant itam ñaar ñoo xam ne bokkoon nañu ci yoon wi, muy ku ñuy wax Sëriñ Murid Ñang, di koo xam ne lépp lu aju ci xasaayit yi ñu waroon ko traduire mu war a nekk français, moom itam moom laa ko féetale loon, jàppale na ma ca bu baax. Ak ku ñuy wax Ablaye Ndiaye, di journaliste, yéen ñëpp xam ngeen ko. Moom itam, gannaaw Yàlla, lii nuy bëgg a def lépp, dafa mel ne yéen sax yéen a nu ëpp xam-xam ci mbir mi. Bi nu dikkee koo taseel mu di la nettali li xew, loolu lépp Yàlla ak moom la, ndax am na ci loo xam ne moo ko defal boppam, am ci loo xam ne itam dafa jokkoo ak mbokki journaliste am ya nekk foofa, xamal leen nañ war a def, ñoom itam ñu def ca loo xam ne séentuwuñu woon sax ne dana àgg foofa. Kon nag noo ngi sant itam bokki journaliste yi nga xam ne bi ñu ñibbisee te yaakaar ne war nañoo waxtaani mbir mi, ñu nangoo ñëw teew. Li mu leen di bett bett ak li ñuy ñàkk ñàkk jot, dikk nañu. Dikk googu it wane na ne lii seen wàll ci xamal nit ñi ba seeni xalaat ñu bañ a juum, bañ a réer, xanaa lu ne ñu xam la ca dig dëgg, la ci seen wàll. Ñoom taskati xibaar yi, seen wàll woowu xam nañ ko, moo waral wuy si gi nga xam ne wuy si nañu ko fii. Noo ngi leen ciy gërëm te di leen sant. Ni ñu bëgg mu doxee ni nag mooy nii: délégation Touba bi, ba ñu demee, la nga xam ne mooy la ñu fa doxal ak na mbir ma doxe. Gannaaw bu loolu weesoo itam, film bi nga xam ne defoon nañu ko, bu ma leeralee li may leeral ba àggal, danañu ko wone, ñëpp ñu bokk ko seetaan, rawatina sunu bokki journaliste yi, ndax mu gën leen a may xalaat boo xam ne danañu xam seeni laaj fi muy jëm. Waaye loolu lépp nag, bala ñu caa àgg, damay jëkk a jox kaddu gi ki nga xam ne moo nekkoon magum yoon wi, di sunu mag, ndax man dama jiite woon liggéey bi ci wàllu liggéey bi, waaye nag moom moo doonoon magum yoon wi, di Serigne Cheikh Ahmadul Muxtaar. Dana ci sànni kaddu. Bu noppee, Serigne Mamoun dana ci sànni kaddu. Bu noppee itam, Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdoul Khadir dana ci sànni kaddu. Suñ ci jógee nag, ma soog a def exposé bi may def, ñu seetaan film bi.
Ko waxee la demee, doxal nañ doxin wu rafet. Ñun ñëpp ànd dem nañ ba dikk, déggoo bu mat sëkk, ak juboo ak déggoo, noonu la fa nekk ba dellu si. Li ñu sëñ bi santoon def ko it, def nañ ko mat sëkk. Maa ngi sant nag sëñ Moustapha, ndax dimbali na ci yoon bi, ndax mën naa ne moo gën a sonn ci yoon bi, ndax guddeeg bëccëg nelawut, lim dem ba nit dikkee nelawut benn yoon, noppaluwul, nelawul. Li ma doon def lépp def na ko, def mat sëkk. Loolu nag daanaka loolu laa am ci li may wax. Maa ngi jox sëñ Modou Mamoun mu sànni li mu ci sànni ci kàddu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa dañuy baalu àq rek, ndax gannaaw baatum ndigal jóg na moom, dañ ci dañuy li ñu amuñu lu ñu def lu dal di defe ko na mu ko waxee rek, ndax li Sëriñ Fadilou la wax rek ci yoon wi moo ma dal ci délégation bi. Te daan wax ne aw yoon boo ci amee mag am ca rak, daanaka sa yëngu du ci am solo, ndax bu ñuy wax wax ak mag ñi, bu ñu yónni rakk ji. Gannaaw dama ànd ak ñi di sama mag, kii di sama rakk, daanaka la sëñ bi ne woon galas rek laa féete woon mën tam, ndax bu ñuy wax wax ak mag ñi, bu ñu yónni rakk ji. Waaye nag da di gannaaw baatum ndigal jóg na rek, moom duñ ci ñàkk barkeelu. Barkeelu sant lay doon nag rek, ndax lu jëm ci délégation bi, lam fa nekkee woon ak nam fa nekkee woon, sëriñ bi dana ci dellu si, kooku du ma ko anticiper. Xanaa dañuy sant nag rek sëriñ bi bu baax a baax, moom sëriñ Saliou Mbacke, ñu koy sant te ñaan Yàlla yàggal ko fi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla na ko Yàlla wéral ba li mu mébét yéene ko ci yoonu sëriñ bi tàmbali ko, Yàlla def mu àggale ko lépp. Ndax dama ko wax keroog ne ko da ngaa defati lu rëy, yàgg naa def lu rëy sax, waaye da ko defati, ndax délégation bi mu ñu boole Dama ko ne koo xam ne kaar Sénégal gépp yow la ñuy déglu, lii mën naa sotti duñ ko yëg. Kon nag bu demee mu nar a sotti mu boole ñu ca, loolu sant ko ak gërëm ko ak yëg ko la ñuy def. Ndax mënoon naa délégation, mënoon naa tànn délégation mu dem dox fa la mu fay dox ba mu dellu si lépp sotti duñ ko yëg. Kon nag bu ñu ci boolee da am dafa am lu muy mandargaal. Bokk na ci la muy mandargaal mooy yëggum yëg ak defoo gum defoo magam yu baax yi ko fi jiitu woon. Xam ne Sëñ Tuubaa kenn la, lépp lenn la. Ndax bu ko neexoon Sëriñ Moussa mi dem moom dong wala mu boole ko ñeneen ñu ko soob, mu dox ko na mu ko war a doxee, def ko na mu ko war a def te lépp sotti. Kon nag bu tànnee ki nga xam ne moom lay xoole jëmm Cheikh Mouhamadoul Moustapha, tànn ku muy xoole jëmm Cheikh Mouhamadoul Fadal, jàmm tànn ku muy xoole jëmm Cheikh Abdoul Qadir, te ñooñu ñooy seen rakk yi, seen mag, ñoom ñëpp lenn lañ, lépp di Sëñ Tuubaa. Kon loolu lu ko mat a gërëmee, lu ko mat a sant la. Waaw, ñu ngi ñaanal daal Yàlla def mu wér te yàgg fi, te lim yéene ci yoon yëpp mu def lu ko jiitu. Waaw, sant nag nañ lool nag. Li ciy des rek mooy kiimaan yi daje ci mbir mi, xam naa ne sëñ bi dina jëlu si, waaye dama koy cuus rek te jàll balaa sëñ bee ñëw. Mooy li daje ci bis ba ñu waxee baatu Tuubaa bi. Keroog Yàlla dafa def keroog bi sëñ bi jëlee kàddu ci plénière ba, bisu àjjuma la. Moom ñu ko tudd di ko def tudd Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ñu tudd ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ñu tudd ko yonante bi. Donc turandoo yonante bi moo ko def bisu àjjuma. Boole ko keroog muy màggalu Sëriñ Tuubaa gi di 19 fan ci weeru Muharram bi Sëriñ Tuubaa delloo àjjana. Loolu lépp daje ci biir bi, loolu lépp daje ci bis bi.
Fii nag daanaka loolu Sëriñ Maamun wax rek, man wax ji daanaka ci man la gën a dëggu. Noonu ñi àndoon ci yoon wi, man maa ci gën a néewi at, gën cee néewle lépp. Ba tax na suñu waxee sax sama kàddu jaaduwut ci ma di ko yëkkati. Waaye nag ginnaaw murit moom ndigal rek, fu ndigal jibee rek foofa la war a jëm. Mbir mi nag am na luñ ci waxoon Sëriñ Saaliwu keroog bi ñuy dellu si, moo di ne liggéey bi nga xam ne sant na ko Sëriñ Moustapha, nekk di doom ci moom de taxul mu def ko. Sëriñ Saaliwu moom léppam rek Seexul Xadim la. Ba tax na lépp lu mu fi fekkoon mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo njëkk a yor liggéey bi daa nga ko def, luñ mas a yëkkati lu ne rek loolu ba mu dikkee da ko yëkkati mu gën a jëm kaw. Liggéeyloo gi mu liggéeyloo Sëriñ Moustapha lu jëm ci congrès bii ñu doon def, dara waralu ko lu dut am na yeneen yu ko jiitu woon ci jamonoy Sëñ Abdou Lahad, ci jamonoy Sëñ Abdul Xaadir. Kenn ku ci ne ba nga dikkee am nga liggéey boo xam ne moom nga tegoon ci loxoom. Loolee rek moo waral sëñ bi def lii mu def. Lépp luñ ko mas a doxloo ji nag, ba nu déggee na mbir ma demee daanañ ca am xol bu sedd guy. Waaye lii nag seere ci lislaam ñaari mukallaf yi maandu doy na ci sëkk, waaye lu ëpp ñaar seere na lii ne luñ mës a dégg ci moom li nu teewe firndeel na ne lañ daan dégg tamit lu baax lépp wér na. Nun ñëpp seere nañu loolu. Noo ngi dellu di sant sëriñ bi, ndax yoonu murit moom liggéey rekk la ak jëf ndigal bàyyi tere. Yàlla noonu Yàlla dimbali nu sax ci lépp lu mu digle, Yàlla man loonu ko nu def ko nam ko bëgge, te lépp lu muy tere Yàlla suturaal nu, musal nu, nu bana jege foofa. Noo ngi sant ñëpp di leen gërëm, loolu rek leen ci am lu ñuy wax. Wasalaam.
La nga xam ne moo fa jëkk am ci ab yëngatu buñ mën a tudd mooy bi nga xamee ne àgg nañu bi asamaan setee, secrétariat général bu conférence bi ci njiitul kilifa ga ko jiite di Waly Ndaw, dafa daal di jokkoo ak man. Jokkoo goo xam ne liñ ci jublu mooy ginnaaw agsi nañu, ñu jéem a seet nag naka la ñuy tërale liggéey yi nga xam ne danañu ko fa sant Touba ak ñi nga xam ne ñoo ko teewal. Loola nag biñ ko seetee ñu daal di déggoo ci lii, mooy am na daje boo xam ne ñëpp a koy teewee, ñu di ko wax plénière, mu wax ne war naa faa jël kaddu. Loola it ba mu ko defee mooy la ma fa jëkk a def, wala boog mooy la nga xam ne délégation Touba moom la fa jëkk a def. Jox naa leen benn copie ci waxtaan wa nga xam ne moom la ñu defoon ci bis boobu. Ba ñu fa jógee ñu tànnoon fa mbooloo moo xam ne dañoo seet jafe-jafe yi nga xam ne moom la dëkkuwaay di jàggoonteel ci jamono ji, te muy juróom-ñaari mbir ñu tudde woon ko fa from, nga xam ne mbooloo moomu dañoo bëggoon a am ay tontu ci juróom-ñaari laaj yi nga xam ne moom lañ laaj ngir wax ne lan mooy pexe ci fexe ba dëkkuwaay ci àddina mën a mel ni mu war a mel. Forum boobu ñu jël naa fa kàddu, la ma fa wax jox naa leen benn copie bu ca bokk. Dañoo santoon nit kenn ku ci nekk la nga jàpp ne mooy tontu ci juróom-ñaari laaj yooyu, nga def juróom-ñaari tontu yoo xam ne moom la la sa xel may. Kooku itam tontu ya ma ci def jox naa leen ko copie, mi ngi ak yéen. Mu desaat bis bi nga xam ne moom lañ jagleeloon Touba, di bis bi nga xam ne moom Touba rek ko moom ca bis ci Istanbul keroog, muy bis bi nga xam ne ci la ñu dawale film bi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci Touba, wone fa it document yi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci Touba. Moom itam jox naa leen copie ci kaddu ya ñu fa def ci turu Touba. Gannaaw bu loolu weesoo itam, monsieur Waly Ndaw mi nga xam ne mooy secrétaire général conférence bi, am na gise bu mu gisee ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon Touba. Loolu it def na ko ngir terale ko délégation bi. Amaat na leneen lu mu defati it, mooy berndeel nanu añ boo xam ne moom it da ko def ngir terale ko ñu bàyyi ko woon Touba. Gannaaw loolu it, biñ tolloo ci di bëgg a ñëw, fekk nanu ci hôtel ba nu nekkoon, tàggoo fa ak noonu. Muy yetti mbir yooyu nga xam ne moom ci boppam lu ci ne def na ko. Diggante bii nu fa nekkee lépp nag ba ban fa jógee, bis bu set bu nu nekkul ci liggéey yii ma wax, noo ngi dajeek ay journaliste, ay kilifa, ay ñu nu bëgg a gis, ay ñu bëgg a laaj, ay ñu bëgg a xame ak ay contact. Yooyu moom lañ fa nekkee ba bi ñuy ñibbisi ci bis boobu ci aéroport bi sax keroog bi ñuy xëy, lu mel noonu def nañ ko fa. Loolu mooy li nga xam ne ci tënk mooy la nga xam ne moo fa amoon. Li ci des nag mooy bëgg naa ñu dawal film bi ngeen seetaan ko ba xam ni mu demee woon. Suñu noppee nag, ci maa ngi ci seen disposition ci bépp laaj boo xam ne laaj nañ ko ci kaw nag mu bañ a génn li nga xam ne mooy conférence bi, li nu yëkkati woon, laajte yi bañ ko génn. Site bi nga xam ne moom lañ doon seetaan, ñi nga xam ne ñëpp def nañ ci seen wàll ba tax mu antu nii, ñi ngi leen di gërëm, leen xamal ne moom ci biir ñaan gu nangu la ñu nekk, ndax sàng wax nañ ko ci woyu Matlabul Fawzeyni bi ci biir Sëriñ Tuubaa wax na ne ñaanal na ñaan yu rëy ci képp koo xam ne yëngu nga ci Touba ak noo ci mën a yëngoo. Kon nag ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo mbir moomu ba ni mu mel mu mel ni. Ñan ñoo yëngutu ci bi nga xamee ne jël nañ kàddu ci bisu Touba bi, ak naka la bi nga xamee ne ku ne lay sa wàll andi nga ko, Touba bi moo indee wàllam, naka la demee ci nit ñi, ak lan la ñu jël ngir sawarloo Touba mi nga xam ne day mel ne li ñu bëggoon nekk na ca, ñu war a jël ay pexe ngir jàppale ko ci loolu. Bu dee ci laajte bu njëkk bi mooy bi nga xamee ne àggal naa ci wax ji ma wax, wax jiit foofa, dama caa wax ne andi nañu mbirum Touba, waaye andi gin andi mbirum Touba tekkiwul ne te fekk Touba moom dafa mel ne li ñu taamu woon lépp ci ay ab dëkk war naa mel àgg na fa. Jaaxle yi nga xam ne it ñu ngi koy am ci dëkk yi, jafe-jafe yooyu noonu weesu nañ ko. Ma ne leen loolu nag tekkiwul ne danoo fàtte nag sunu mbokk yi nekk ci yeneen béréb yi tey jàngoonte ak i jafe-jafe. Dafa fekk ne andi nañu luy wone na noonu weesu nañ ko, waaye teewul noo ngi bokk ak ñooñu ci li ñu toll. Loolu it li ko waral mooy jamono ji dafa xëttaloo léegi ba nga xam ne lu waay di dund rek moom ñëpp a koy dundandoo. Ma xamle ne li nga xam ne nag mat naa bàyyi xel mooy nu gis ne suuf si nu dëkkee, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy jafe-jafe yiñ gën a mat a fajtal, dafa am lu ñu fàtte. Mooy jafe-jafe dëkkuwaay mi ngi tàmbalee ci bu nu seetee suuf si, li ci luñ mën a dëkkee, téeméer bu nekk 75 bi ndox la. 25 moo ciy suuf soo xam ne suuf la tudd. 25 boobu it, buñ ko seetee, juróom yi yëpp day nekk ay xeer yoo xam ne mëni su cee dëkkee. Yenn yi ay mine yu ñuy exploité lay doon yoo xam ne mëni satu koo dëkkee. Am na ci yoo xam ne ay volcan, suuf yi toj moom la, mëni su koo dëkkee. Am na benn ceinture yëngutu suuf bu tàmbalee Australie, jaar Asie, jaar Afrique, ñëw ba mujj ci bori Agadir. Zone boobu yëpp mëni su koo dëkkee. Loolu bu nu ko génnee, li fi des ci suuf dafay mel ne kon 20 ci téeméer bu ne moo fi des. 20 ci téeméer bu nekk it, nu war cee génne dëkkuwaay, war cee génne sàmmukaay yi. Loolu su boobaa li ciy doon luñ mën a dëkk dana tuuti tuuti waay goo xam ne te dafa limité, mënatuñu koo jàll di dem. Te yokkuwaayu doomu aadama nag moom mëni su koo téye, moom day dem. Moo tax jaaxleeg dëkkuwaay nañ ko jëm tàmbalee seeti foofu.
Fiñ mën a dëkkee dafa yem, te nit ñi koy dëkkee dañuy yokk. Moo tax ma ne leen nan jëkk a xalaati foofu. Ñaareel ba itam, li nga xam ne pexe yi ñuy def yépp dafa war a tënku ci li ñuy wax xusnu niya, maanaam bonne volonté. Ndax day def lu ñu mën a tëral ak lu ñu mën a def itam, su fekkee nit ki naru koo def, daf dul sotti. Te loolu nag ci nit ki lay bàyyikoo. Moo tax ma ne dafay laaj ñu jël baatub bonne volonté def ko muy devise su Centre des Nations Unies pour les établissements humains. Dama bëgg ñu jël baatu bonne volonté muy devise am, ndax loolu su ñu ko fexee ba mu nekk ci xoli nit ñi, dana tax loolu ñu kii. Loolu mooy exposé la ma def foofa ci laata ñuy wone kii bu Touba bu ngir nga mën a xam réagir bi ñu def fi ñu ko wér. Booba nag bari nañu ci jël. Am na ci ñoo xam ne wone naa it ne Touba nag, mbiram moomu dafa tënku ci ngëm. Li am Touba, bala ko nit a mën a am, dafay gëm Yàlla. Ndaxte gis nañ ci film bi léegi ne sëriñ bi lam bëgg Touba da koo def mu mel ne plan, waaye plan bi dafa jël formule ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla nag, kon gëm nga ki ngay ñaan. Ñaan googu it dafa nangu ba àggal, moo tax li nekk Touba mën a nekk. Moo tax li wér mooy Touba ngëm moo ko lal ak ñaan Yàlla, ñaan gi it nangu. Loolu mu daal di dellusi ci li ñuy wax côté spirituel. Moo tax saxal naa loola foofa. Loolu nag bi ma àggalee, am na ñu wone ne bu nu bëggee tënk Touba ci wàllu baatin, kon day mel ne ñeneen du ci mën a jariñu. Am na ñoo xam ne it gis nañ ne dafa war a tënku ci wàllu baatin. Am na ñoo xam ne it rafetlu nañ ko ci wàll yépp. Kooku nga xam ne dafa wax ne wari su ko tënk ci baatin nag, kooku tontu naa ko. Xamal naa ko ne ko dafay am loo xam ne bëgg a déggoog jamono du nu tax di soppi li nu yor. Ndax dafa bari ay baat yoo xam ne jamono ko andi, waaye jamono day dem ba yàgg mu jëli ko fi. Boo dee sukkandiku ci yooyu doo nekk fenn. Ma misaal ko ci li ñuy wax indépendance, waxtu yi nga xam ne ci année 60 yi, booba baat boobu dafa am lu mu tekki, ndax booba kenn moomul sa bopp, waaye fii ne amatul benn valeur. Topp ko, topp ko, nga xam ne nag nit ki dafay war a téye li nga xam ne lu àddina yàgg-yàgg, xam-xam lu mu soppiku soppiku, xalaat yi lu ñu soppiku soppiku, valeur boobu moom nekk fi du dellu gannaaw. Valeur boobu nag mooy valeur u gëm. Valeur u gëm mooy bi dul soppiku waxtu wu nekk. Ma ne leen it, xaj na seen xam-xam ci conférence bi moo desee mat, waaye document yi ak préparation yi ak plan d'action yi ñu liggéey yépp, bu ci ne da nga ca gis ñu ne dañoo bëgg a reposer wu ci domaine u spiritualisme, maanaam dellu ci ruux ak ngëm. Loolu nag, gannaaw ñoom ñiy def seen conférence ñoo wax ne war nañoo dellu ci ngëm, ndaxte gis nañ ne yeneen yi ñu sukkandiku woon yépp mënta jàllale àddina. Kon nag ñoom ku xeeb baatin it, ñoom xeebuñu ko, ndax nangu nañ ne ci lañ war a delluwaat. Gannaaw loolu it ma ne ko mi ngi mel ne mbub mi ma sol, ñu am ku ma laaj ne ma dama bëgg mbub mu mel ne mi nga sol. Loolu te kenn terewu ko kenn, waaye même matériel bi nag la mën a doon. Tissu doon ak fil, wëñ bu nooy. Su fekkee ne nag da nga amee matériel boo xam ne stock yi ay tôle nga am ak fil de fer, li ñuy dëgër dëgër mëni su cee ñëw mbubb mu mel nii. Loolu mooy li nu xàjjale ak tubaab yi. Am nañu puissance, am lépp, dañoo amul ngëm. Ay tôle la ñu am yu dëgër ak fil de fer, kooku mëni su cee sol mbubb moo xam ne dañu koy ñëw. Moo tax fokk dañuy dellusiwaat ci gëm Yàlla, wala boog li ma mën a responsable mooy Touba daal la fa ne, balaa mën a am feneen dañuy dellusiwaat ci gëm Yàlla, dugg ci lislaam, ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan gi. Te loolu nag pour le moment ki ko defagul mooy Sëriñ Touba. Kon noo ngi séentu beneen Sëriñ Touba dellusiwaat. Waaw, loolu moom laa tontu ci li nga xam ne moom lañ ko wax ak bu dee ci wàllu naka la loolu def, kon en même temps tontu naa loolu mooy gis nañu expérience su Touba nag moom, ña fa ñëwoon ñëpp gis nañ ko, nangu nañ ko. Li ci nekk daal mooy ñoom ba léegi dañoo defee ne loolu gént la, waaye mënta nekk. Waaw, loolu nag yàgg ak ñëw fi mooy tax ñu xam ne loolu lu wér la. Defe nañ ne daal li ñu wax ne mi ngi Touba, pour ñoom loolu dafa mënta nekk, ndax mënta am fenn ci àddina. Li nga laaj nag ne jël nañu yenn xalaat ak ndax jël nañu xalaatu Touba dugal ko ci résolution bi, li nga xam ne moom lañ jëlee ca conférence ba, ba bi ñuy ñëw dafa bari woon ay jafe-jafe. Demoon nañu ba déggoo ba lañ cay jëlee ñu waroon a déggoo ci nañ koy waxee, waaye comme ni ngeen ko xamee, mouvement des femmes yi ak ay yëf yu bari yoo xam ne ñoom dañoo mujj dugg jafeel yëf yi ba nga xam ne finalement la ñu soog a mën a déggoo ci lañ fay def. Loolu nag yónnee guñu ma la nga xam ne moo ca jóge ba ma xam fob nañu mbirum Touba dugal ci am déet, waaye waxoon nañ ma ne mbooleem lu ñu fa def, lu fa Touba joxe ci waxtaan wala xalaat, def nañ ko document de base.
Loolu moom conférence ba ci boppam jël na ko def ko document de base. Ndax danañ ko dugal nag ca la ñuy lay tukkee ca daje ba am déet, kooku moom bala ñu ca mën a xam dara mu ñëw. Waxuñu it ne am na yenn pexe yu ñu jël ngir jàppale Touba wala dugal fa lenn. Ñoom daal li ñu jël daal mooy lii ñu wax tem jaaxal leen daal, fës nañ yéene ñoom ñëpp wax nañ ne daañ dikk Touba seet ko ba xam nu mu demee. Loolu daal mooy li nga xam ne fi la ñu toll fi mu ne. Li nga laaj ci béréb yoo xam ne dem nañ fa, nanu ko bëggee woon dëgg-dëgg sax mënewuñ ko ne ndax jot gi daf ko mayewul, waaye fi nga ci xam ne dem nañ ko fa mooy benn juma boo xam ne ñu fàttali leen ne ci Istanbul juma yi dafa bari foofu, ndax war nañ fa mat 1000 ak lu topp yoo xam ne jenn ju ci nekk dafay doon ju mag a mag a mag. Ci biir loolu it ma fàttali leen ne juma ji nga xam ne moo nekk Njaareem, ñi ngi jële woon plan bi ci juma yooyu nekk Istanbul. Bu ngeen ko seetloo, ñoo ko bokk, ñoo bokk lépp. Bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi koy liggéeylu, sëriñ Issa Diène jiite liggéey bi, moom te mu bari woon ay xame ak i jokkoo, moo fexe ba am lu bokk ci jumaa yooyu ñu jël ko def ko fii. Li ñu gën a yaakaar sax mooy ji ñu wax Souleymaniya.
Sëñ Moustapha Saliou tontu na it tontu bu jëm ci benn xale bu jigéen bu ñu fa ràññee, boo xam ne bi turu Touba la yore, te ba mu fa yëgee délégation bi mu soxal ko ngir ga mu xam leen.
Bi mu gisee ak ñi mu giseel, dafa sonn lool ci bëgg a gis ñi bàyyi ko Touba, ndax nee na daf fee dégg lu tudd Touba, te moom mi ngi tudd Touba, ay waajuram ñoo ko ko tudde woon. Mu bëgg a laaj nag ba xam Touba googu muy dégg naka la demee ak Touba gi nga xam ne mooy aw turam. Bi mu ko laajee, ñu xamal ko ne ko yow waxal Touba gi ñu la tuddee, yow lan la tekki ci yéen. Mu wax ne ay waajuram nee nañ ko Touba de gi ñu la tuddee yow, garab la goo xam ne dafa nekk ci àjjana, di garab goo xam ne dafa def ay bànqaas yu bari yu bokkul. Kenn ku ne ci sa këru àjjana dafay am bànqaas bu ca bàyyi ko ñëw ci sa biir néeg fekk la fa. Bi mu ko waxee, ñu ne ko loolu de mooy Touba gi ñuy wax noonu itam, mooy Touba gi sëñ Touba tudde Touba, te moo nekk ci alxuraan ne ndax dañ ne alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maab. Touba googu ni mu ñu ne ko ni mu demee dëgg-dëgg mooy bu alaxira ba jaar-jaar yi nit ñiy jaar dafay bari, ndax poste contrôle yi dafay bari. Fii da nga fiy jaar ñu seet lii nga daa def, fii nga jaar fi, nga xam ne benn bis la waaye dafa gudd ba mat 50,000 bis, te waxtu wu nekk yaa ngi ci luñ lay def. Moo tax buñ ci noppee bay war a dem àjjana, coona ak fagg ak xaw a bekkoor day am. Ñu bëgg a taxaw ci genn ker goo xam ne dañ fay noppalu ba fàtte coono lee ñu weesu, jëlaat xalaat yi dugg àjjana. Garab googu moo tudd Touba. Moo tax ñu ne alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maab. Kon gone googu kon mu wér ne Touba genn gi lañ ko tuddee. Yàlla da koo dogalut, waaye dafa waxoon ne day dem ànd ak ndeyam ak baayam, ndax ñoom ay jullit lañu. Jigéen du ànd moom dong di dem fenn, waaye day dem wax ko ay bokkam, mu ànd ak ñoom ñu ñëw fekk nu fiñ ne ziyaare nu. Xaj na adresse yi la xamul, xaj na lan fa gaaw a jógee tax, waaye mbirum gone googu noonu la demee. Sart yiñ ne bu nib dëkk melee moom lañ nangu, bu dee 10 nga wax ñaata nga ca am. Touba nag dafa romb 10 yi ba jàllaat ci yeneen mbir yoo xam ne far xel àggagu ci woon. Ñu far génne ko ci xëccoo bi, ber ko, wax ne royukaay la. Wante nag dañuy soxla waxtu wu nekk nag li nga indi ci ay mbir danga cay boole wax ku ko bëgg a jëfandikoo feneen nuñ koy defee. Fekk loolu liñ ci jublu mooy muy njariñ lu tas loo xam ne ñëpp dañ koy jariñoo. Foofa fa laa jëkk a tontoo loo xam ne du jar ma di ko baa ma waxoon naa ko sàng. Fuñ ko fi laajee daal la ma tontu mooy bu dee ci wàllu ciment ak fer ak natt ay mbedd yu jub, defe naa yéen tubaab yi yéen a nu ci raw, ndax ciment bi yéen a koy liggéey, fer bi yéen a koy liggéey, appareil yi ñuy natt yéen a ko liggéey. Wante li ci doy waar mooy taxul ngeen am lu mel ne Touba. Kon nag liy wuutale Touba ak foofu mooy dellusiwaat ci baatin ak sëñ Touba, loolu lay doon. Leneen li ci am nag ci mën a jariñoo Touba mooy Touba terewuñ ko kenn, ku fa bëgg a dëkk boo ñëwee nga dëkk fa. Waaye nag mu mën a am fu mel ne Touba moom te ñaari yi amul, kooku bala ma koo nangu dama koy gis. Waaw, loolu moom benn tontu bi lay doon ci mboolem fu ñu ko fi laajee. Kii xeeti laaj yin yu ne nag laaj nañu ko, waaye bu ci aju ci boobu nga xam ne moom la journaliste américain boobu laaj, noonu la demee, bu canadien bi. Même journaliste boobu laaj na ma yoonu murit.
Ku ci nekk ak ndigal, yoonu murit ak ndigal. Koo xam ne da ngay murit te ndigal niñ ko feeñale ci document bi mooy loo xam ne ku ko dégg da nga koy jëfe. Mu ne bu Yàlla dogalee am ku dégg ndigal bañ koo jëfee, lu ngeen ci xalaat? Murit it bu nekkee murit ba yàgg mu bëgg a doon leneen, yan mesure la ñuy jël pour kooku bëgg a jóge ci murit dem ci leneen? Laaj na ma it lanay wàccukaayu jigéen ci yoonu murit. Laaj na ma itam, dégg na ne Touba musique ak yooyu du fa am. Pour féexal xol, lan la Touba am ci lu ñuy féexale xol? Waaw, yooyu laaj na ko. Jërëjëf murit. Léegi ma jëkk koo tontu ci ne ko murit bu dégg ndigal bañ koo jëfe ba jonni jëmmano ji may waxeek yow moom mësta am. Gannaaw bu loolu weesoo itam, murit bu nekk ab murit ba yàgg mu génn ca defi leneen, moom it xamaguma ko. Waaye nag ma ne ko ma fekk si la ci li nga wax, su Yàlla dogaloon loolu am, dañuy dellu ci baatu murit li muy tekki. Al muriidu mooy koo xam ne li muy dugg da cee dugg ci coobareem, kenn forcé wu ko ci, volontairement la ci duggee. Moo tax nag nit ki bu fekkee ne li muy dugg da ciy dugg ci coobareem, su Yàlla dogaloon ñu digal ko ci mu bañ a jëf, mbaa mu ne day génnaat, dañ koy bàyyi mu génn. Waaye lenn lu ñuy def lu contre ko amul. Bu bëggee génn day génn, buñ ko digalee ndigal li ki nangoo tax mu jib. Ma fàttali ko ko ne ko boo seetee alxuraan bi muy soog a wàcc te kenn gëmagul Yàlla, mboolem appel bu lislaam di def day wax yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, ndax booba kenn gëmagul, ñëpp a yem. Waaye naka ñoo am mbooloom jullit mu bari, bu appel bi ñëwati ñi gëmul taxut ñuy wax, dañ naan yaa ayyuhal ladina amanu. Yaa ayyuhal ladina amanu, looloo ko xàjjale ak yaa ayyuhan naasu. Yaa ayyuhan naasu bi kenn gëmagut la, biñ gëmee ba bari ñoo xam ne ñee lànk nañ, ñi lànk ñu bañati leen wax. Moo tax ba tey ndigal ki gantu taxul ndigal a jóg, kiy nangu tey jëfe moo tax ndigal a jóg. Noonu la demee. Ku dem ba bëgg a génn nag te fekk li nga duggoon al muriidu lu ñuy dugg ci coobare la tudd, boo bëggee génn ci coobare nga génn. Moo tax loolu laa ko tontu moom ci ki bëgg a xëtt ndigal ak loolu. Mu laaj ma it ne ma ndax jox nañ foofa jigéen àqam. Ma ne ko man fii lay déggee ñu naan jigéen, gone, mag mu bari at, handicapé, yooyu xàjjale yooyu noonu nit la ñuy wax. Nit nag pour nun mooy koo xam ne bu taxawee bopp bi day féete kaw, tànk yi féete suuf. Boo xasee yor boobu forme, même boo dee dof bi, même boo dee dof bi, jox nañ la cërub nit. Waaw, waaye nag naan jigéen ji ak góor gi ak mag mi ak gone gi, nun dañoo xamut loolu. Nun aqi doomu aadama lan am xam, te dañ koo jox ku xas ba doon nit. Ngay góor am nga ko, ngay jigéen am nga ko, ngay gone am nga ko, ngay mag am nga ko, ngay nit ku nitewul sax danañ la wuutale ak xar yi, ndax nit nga. Mu laaj itam ne foofu desu fi déglu musique, desu fi def nangam, kon yan la ñuy féexale xol? Ma ne ko dañoo am Serigne Touba dafa bàyyiwul dara, dafa liggéey ay xasida yoo xam ne xasida yooyu it am na ci yoo xam ne ci nekkam dafa am ay daaj yuñ koy jàng yoo xam ne dafa wax ne am na ci bopp, ci moom ci boppam lañ ko jëkk a dégge mu di ko jàng, mu wax ne malaayika yi ñoo ko jàng mu dégge ko ci ñoom, mu wax ne nañuy jànge noonu xasida yi. Ma ne ko loolu nag lu neex la ci murid yi ba wuutu musique. Am nañ ko ci yi nga xam ne bu dee ay xewi jàmm ci lañ koy dégloo, am nañ ci yoo xam ne bu ñu nekkee ci naqar moom lañ cay déglu. Dem nañ ba cigarette ak sàngara ki nga xam ne yëpp dañ koy tere Touba, lu ci ne wu am na lu ko wuutu loo xam ne ca ña ko bëgg moo dàqal, moo leen dàqal loolu, mooy café Touba. Waaw, café Touba bi foofu moo nu dàqal nun sàngara. Waaw, gura ak tàndarma it moo nu dàqal tux cigarette foofu ci Touba. Moo tax mboolem lu ñu fa tere am na loo xam ne boo fa nekkee doo toog loxo kese, da nga am foo ko wutale. Waaw, dama ko fàtte woon laajte boobu, journaliste boobu laaj na ko foofu. Waaw, kon ba tey ci interview bi am na benn journaliste bu laaj, moom ma mujj a laaj, moom ci hôtel bi la ma fekk. Laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy tànne Touba dëppoo na ak démocratie. Ma ne ko loolu dañuy dellu si ci baatu démocratie. Démocratie baatu grec la, li muy tekki mooy xukmu sha'bi bi sha'bi, maanaam nit ñi nañu leen di atte ñoom ci seen bopp, nañuy atte seen bopp ca na atte ba gën a rafete. Buñ leen bunduxatal, bu leen kuñ bëggut di atte, bu ñu fekk koo xam ne moom lañ bëgg it mu bañ fa ne. Ma ne ko loolu la baat bi tekki. Ma ne ko nag nan jëkk a ñëw ci baat bi, valeur boobu ngeen ko jox nag aggu fi.
Ñu baal ma àq ndax baat bu am doole la ci àddina, waaye li may wax rek dafa am baat yooyu tolluwaaye ko indi. Bu nu seetee waxtu wi nuy soog a moom sunu bopp ci ati 60 yi, baat boobu bariwutoon, ndax booba réew yu nekk benn parti moo fay ne, te dañoo accepté woon loola, toléré ko, mu mel ne lu jaadu la, lu am la, mu jub ci xel itam. Li indiyati ñu ne dañoo war mu bari, loolu it dañoo doxati ba àgg fa. Moo tax mu wóor ma ne danañ dox tuuti, baat boobu dootuñu ko jëfandikooti. Moo tax ma ne ko baat yi nga xam ne dañuy xew di xewi, nun tënkuwuñ ci. Wante ba tey comme ci lan toll nag te jeexu jógagun fi, ma ne ko ma fekk si la fi tontu la. Démocratie mooy koo xam ne ña ëpp lañ ànd. Ma ne ko bu dee Touba kon da ngeen a bëgg ne xalif bi bu taxawee keneen bëgg a nekk xalifa, nañ seet ka ci ëpp ay carte ñu jox ko ko. Ma ne ko loolu mooy démocratie. Dafa am nag lu am Touba loo xam ne amagulu tur ci yéen, mooy kenn bañ a bëgg far. Waaw, xam nga bu kenn am nekkul candidat, kooku woowu defin amagul tur. Ña ay candidat yu bari ñu seet ka ci ëppale, waaye ku ne ne kii ma gënal sama bopp, loolu moo am Touba. Ndax koo ca gis ne ko kay doon xalif, da lay wax ne la xalif bi yilif ma moo ma gënal man ma yilif. Ma ne ko loolu amul tur. Li ci des mooy démocratie mooy lu ñëpp tolloo àq. Kon bala caa kenn jot na ko yeyoo. Mooy am réew, état bi def fi ay, def courant, def ndox, def sécurité, def lépp. Kon ña dëkk réew ma ñëpp a yem. Kon balaa kenn jël mbir ma na fekk da ko yeyoo. Bu dee Touba nag moomeel dafa am li ñuy wax moomeel, moom sa yëf ci lu jub. Mooy xalif bi dafa am ab dëkkam, andi fa ndox ba mu doy te kenn du fay, mu andi fa làmp ba mu doy te kenn du fay. Ku ñëw boo fa jëndee loo lekk mbaa loo naan yow la neex, ku ñëw mu jox la loo lekk ak loo naan ak foo tëdd ak foo nekk. Foofu kër la tudd, tuddul dëkk. Kër nag borooma ko moom, di su ko watee. Waaw. Ma ne ko kon ci wàllu ñaari wàll yooyu moo waral boo ci seet rek mooy dox Touba. Bu dee ci ñuy seet mooy keneen daa bëggul, amuñu candidat. Bu dee ci ku moom sa yëf it dañoo moom seen kër, ku bëgg a dëkk nag ñu ne la kay dëkk. Moo tax loolu ñu démocratie noonu la fa demee. Mu laaj ma ne ma kon nag dafa mel ne yéen bu dee ci fu mel ne Amérique gi ma dëkk, kenn ku ne da ngaa moom sa bopp, am sa liberté, lu la neex def, lu la neex wax, kenn du la artu, kenn du la def nangam. Yéen nag dafa mel ne foofu moom mbooloo mi ñoo àndandoo, jox nañ mbooloo daal gëdd goo xam ne kenn ku nekk du beru. Ma ne ko loolu it xaw ma loo bëgg a wax, waaye anduma ceeg yow, ndax da ngaa juutal doxin wi. Mbooloo lu mu bari bari par kenn ñoo àndandoo. Monnaie boo dem am na unité booy tudd. Boo nee 200 milliards ci franc, franc nga wax. Kon ay franc ñoo dajaloo soog a nekk milliard bi. Saaku ceeb bi ay fepp àndandoo ba nekk saaku bi. Moo tax sunu borom wax ci alxuraan ne wa man qatala naas, man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamian. Ndax wenn fepp ceeb bi boo ko tuuree dañu lay considérer ku tuur ceeb bépp, ndaxte ay fepp àndandoo di ceeb bi. Moo tax boo teralee kenn nit, teral nga ñëpp. Boo reyee nit, mel na ne rey nga ñëpp, ndax nit ñi ñoo àndandoo. Ma ne ko moo tax noonu tàmbalewuñu ci kaw nag wut ci suuf, ci par kenn lañ def. Kenn ku ne daal defar nan la ba nga mën a ànd ak sa morom. Loolu nag mi ngi mel ne saxaar guy dem goo xam ne wago wu ne dañ ko wutal support boo xam ne maye na am lu lonke ci moom. Wago wa ca desit am support bu nangoo lonk ci leneen. Noonu la ñuy liggéeyee noonu taalibe yi par kenn. Taalibe bu ne am na loo may sa morom ba mën a ànd ak yow, am na lu la sa morom may ba mën a jokkoo ak yow. Loolu nag biñ ko defee moo waral bu ñu àndandoo mel ne genn kurus gu ñu nos, waaye nag ci par kenn lañ ko tàmbalee, tàmbalee wuñ ko ci kaw wut ci suuf. Touba nag binduñu ci ne tous les droits réservés pour waa Touba, déedéet. Maanaam ku bëgg bu yeboo nga def, wante bu boobaa damay dellu siwaat nag ci ne da nga ko dul mën a def. Waa ñi waa kër Sëñ Touba ñu ngi koy def fi ñu toll. Da nga gis genn kilifa murit mu dem ci àll ba, fekk àll boo xam ne, ndax moomeel gi da ciy am solo, àll boo xam ne yaa fa jëkk, yaa fob aw simiñ dagg garab ya fa ne. Waxuma nga ñëw ñu xajal la, da ngay fekk fu dara newul nga dagg la fa nekk, ruuj ko, gor ko, andi fa sa njaboot goo xam ne it yaa ngi ñoom rek dëkk fa, yëg la ne it yaa ngi fi. Te it du neex ci tàmbali, day metti, ndax ab dëkk mën laa ñëw andiwaale fa liñ soxla ci dëkk. Nit kaa fay jiitu, coono fekk ko fa, mu fekk fa coono di jàggoonteeg yooyu, bu ko coono ya manee mu daw wacc fa coono ya, bu manee coono yi dëkk fa dàq coono yi. Yooyu yëpp nag dafay laaj mooy li ñuy wax durabilité. Loolu dañ koy sart ci dëkk, loo xam ne doo ko def ci benn bis rek mu aw yoon nga ne kaay leen jël, te fekk accès gut ci foo xam ne boo accès day yàquwaat.
Moo tax mi ngi am, waaye ni muy amee da ngay daal di gis ne lépp dellusiwaat na ci Touba. Moo tax liñ ci gisagoon daal mooy njabootu sëñ Touba yi di ay doomam, di ay taalibeem yu mu gërëm, ñi ngi dem ci biir Sénégal di fa fekk fu kenn nekkul, ñu gor ko, nekk fa di fa jaamu Yàlla. Nga xam ne jublu gi mooy jaamu Yàlla, di fa liggéey, di fa daan seen doole ba dàq fa coona, noflaay fekk leen fa. Loolu mi ngi am. Ndax nag keneen ku dul jullit te doo murit, loola jaral loolu dana am. Loolu mooy laajte bi, mooy laajte bi. Ndax ñoom nattukaay bi ñu am mooy li ñuy wax humanité, te humanité boobu moo yóbbeeti mu ñu jaxaseeti ko, xàjjaleeti ko, di seet luñ ciy jox góor ak luñ ciy jox jigéen ak luñ ciy jox gone ak luñ ciy jox ndaw. Waaw, kon ñoom balance bi ñu jël di ci peese muy humanité, taxul mu mën a régler seeni jaaxle. Moo tax fokk ngëm da koy lal, ak njullit da koy lal, ndax leneen lu mu doon jiitu woon nañu fi te ñu ngi doon dund coono bi, di am bëgg-bëgg bi te taxagul, te yor nañ moyens yi itam. Surtout loolu, yor nañ moyens yi. Gannaaw yor nañ bëgg-bëgg gi, yor moyens yi, lu tee solution bi ñoom ñu mën koo am. Moo tax dafa am lu leen manqué, mooy ngëm. Moo tax yaakaar naa ne mënumaa jàpp ne ak Touba, te waxuma ko ngir naan Touba wërta am morom, du loolu. En tant que expérience bu ñu war a joxe wala am mbir mu ñëpp war a bokk, mooy wóor na ma man ne deesu dégg ab dëkk boo xam ne dana mel ne Touba te tënkuwul ci lislaam, tënku ci gëm Yàlla, ñaan Yàlla ba Yàlla nangul ko ko, dégg nga, mu liggéey liggéey bu toll ne bi sëñ Touba liggéeyal Yàlla, nga xam ne loolu dafa tax mbir mi mën a am. Ci loolu rek nag lay mën a amee.
Laaj na it sëñ Moustapha Saliou diiru délégation bi mu nekkee Istanbul, ndax amoon na ay bailleurs de fonds yoo xam ne Touba soxal na leen. Lii la leen tontu moom ñoom journaliste yi.
Bailleur de fonds nag moom ku yor xaalisam di wut koom-koom nu mu yokkoo la. Kon kooku jërut ngay nekk ne nangu na ak nanguwut. Moom fu mu gisee lu woom loo xam ne da ci du def ngir Yàlla moom. Waaw, xamut ngir Yàlla, day def ngir dara ñëw. Kon moom fu mu gis marché boo xam ne am na ca kóoluteef ci wàllu mu nekk lu stable ba pare di nekk rentable, loolu moom fu mu ko fi gisee moom bu doon feneen nit dana fa dem, te loolu moom am na Touba. Kon nag genn wàllu laaj bi moom moo mat a tontu mooy ndax Touba dana nangu ku ko soppi ngir nga di ko dimbali. Sàng bi sëriñ bi di wax di soññi màggal gi, waxaat na ne mi ngi sant taalibe yi te di leen yëgal ne noon na leen li feeg laajagu leen dara mooy seenu joxe daa jiitu moom mu di leen laaj. Wax na ko sàng, nee na it kon seenu joxe gi jiitu na soññ gi. Kon nag noonu lottu gi daf ci amul goo xam ne dana tax ñu duñu imposer seenu doxin, kooku moom du am. Waaw, ñaareel ba itam Touba dafa am caractère u diine ak gu murit gum yor goo xam ne moo tax mu mel ne mbubb moom moo wax bu ñu sàgganee ñu soppi ko nu daal di yem ak ñëpp. Moo tax luy dugg Touba day doon loo xam ne na fa addiyee duggee rek mu dugge ko fa, teg ci loxol kilifa gi. Moom guddeeg bëccëg mi nga xalaat la war a am Touba, yàlla fa jaadu fa ñu nangu ko fa, ma ngi koy jëf. Waaye nga dikk nag wax ne lu mel nangam laa fi bëgg a def te nii laa ko fiy defee, loolu moom buñ ko defee doon ko nangu. Te lottunu lottu gi, ñàkk lottu gi nag moo nu dimbali ci kenn du nu imposé loo xam ne soxlawuñ ko. Li nga xam ne benn tontu laa ci mën a am mooy wóor na ma ne délégation officielle jóge na tu Sénégal dem Istanbul, wante bokkunu waxtu wuñ fi jógee dem Istanbul, bokkunu fu nu nekk bañ nekkee Istanbul, bokkunu ay liggéey yu nu doon liggéey, lii privé la, lee di officiel, bokkunu ay liggéey ak fu nuy liggéeyee ca Istanbul, bokkunu waxtu wu ñu jógee itam Istanbul. Moo tax dëgg-dëggi délégation boobu lam fa nekkee, kooku moom dese na ma leer. Moo tax sama xam-xam yépp man maa ngi ko jëmee woon ci lii ñu ma santoon muy délégation Touba daal moom maîtriser naa ko te mën naa cee tontu. Su fekkee ne amul beneen laajte kon, te yaakaar naa ne noonu la, kon maa ngi leen di dellu di gërëm, di leen sant ci may gi ngeen ma may ma mën a leeral li nga xam ne au ma woon occasion man koo leeral. May itam waa Sénégal ñu am lu leen leer ci li nga xam ne moom la, rawatina bokki taalibe murid yi, li nga xam ne seen délégation bi Serigne Saliou Mbacké yebaloon Istanbul liggéey na ko fa ak la ci juddoo. Loolu may ngeen nit ñi ñëw xam ci la nga xam ne moom lañ ci war a xam. Noo ngi leen di gërëm te di leen sant te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali leen Ba li nga xam ne mooy njariñul nit ñi ak njariñul xel yi war a jubbantiku, joyantiku, lépp Yàlla di ko jaarale ci seen loxo ca nam gën a nekkee jàmm akub déggoo akub juboo ci barki Sëñ Tuubaa.
Touba arasa Allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin bi jaahi man haajara alqaa'ilu ilayha li ihyaa'i.